Jotaay tey bi li tax ñu oote ko, yaakaar naa à chaque fois bu ñu ooyee journaliste yi rek mbala bu ñu ne dañuy point de presse rek mooy sës nañ. Bu ñu demee ba sës rek la ñuy oote. Yaakaar naa lu jiitu li ñuy def nii, déposé nañ lettre ay yoonu yoon ci ki nga xamante ni mooy autorité municipale bi. Yemuñ ci, mais lettre yi dafay ànd ak ampliation, ñu jox ko yeneen autorités yi nga xamante ni ñoo ngi ci dëkk bi. Mais dañuy gis ne dañuy dund ak équipe bu bees bi nekk fii, dund bu métti boo xamante ni franchement équipe bi dem sax moo gënoon nooy équipe bi ci wàllu jëflante ak ñun marché central. Marché central bu Kaolack nag dafa bëri ay jafe-jafe. Buñ gisee maire bi taxaw ci rajo yi ak ci télé yi di bàkku ne résoudre na problème marché central, ñun loolu daf ñuy jaaxal. Marché central lu mot 25 points ñu ngi fi ñu leen tegal ci kaw table bi. Benn lañ ci saafara, mais à demi mesure, muy problème canalisation yi nga xamante ni curé nañ ko. Li tax ma ne demi mesure nag, canal boo ko curé te tëjoo ko, yaakaar naa moog zéro yem. Depuis boobu léegi dafa am lu menacé suñu économie, rey marché bi. Marché bi kenn jaayatul, kenn jëndatul, kenn gisatul client. Li tax accessibilité amatul. Gis ngeen alentour marché bi nu mel, ay nit yor seeni pousse-pousse ñëw wër marché bi, ceinture marché bi cercle ko, client amul fu mu jaar ba dugg ci marché bi. Non seulement beneen bi mooy li ñuy war a jaay ci biir marché bi, ay nit ñoo xamante ni seen capital moo ëpp capital commerçant bu marché central bu Kaolack, parce que dañoo am ay ndey, seen ndey yi ñooy commerçant yi seen Dakar ak yi si Touba. Buñ demee ñu duwee leen seen camion ba mu fees dell, buñ ñëwee centre commercial bi luyee fi ay ñetti dépôt ko ñeenti dépôt, wàcce fi seen camion, buñ xëyee lal ko ci digg tali bi. Marché bi kenn jaayatul, te loolu yaakaar naa rafetul, jekkul, jaaduwul. Ñun ñoo nekk ci marché bi di fay suñu droit. Ñenn ñi jël seeni millions loué seeni place, ñenn ñi loué seen place di fay par weer, ñii di fay 50 000, ñii di fay 60 000, ñii di fay 40 000. Lañ man ay nit ñoo xamante dëkkuñ ci dëkk bi, ñëw lañ war a jaar ñu jur ko dur ko ci digg marché bi, oto jaarul, nit mënta dugg ci marché bi, ñu ko fay wanteer nam leen neexee. Loolu yaakaar naa ne dafa am ñu ñuy seetaan. Ñi ñuy seetaan nag, ki ci jiitu mooy ñi nga xamante ni mooy équipe municipale bi ak autorités yi ci topp, ndax ñoom ñëpp yëg nañ désordre bi am ci alentour marché bi. Bu yàggul dara ñëw nañ di ñu fay ko ay taxes yoo xamante ni ay panneaux publicitaires la. Mais di fi jaar yëpp li ñu doon fayee ko mooy boo jëlee sa tableau teg ko ci digg mbedd mi, def ci sa publicité, ñu ñëw na da ngay fay, mais fay gi sax doon am tolérance ndax daawuñu la fayee ko lu métti. Tey ji da ngay tabax sa place, bind sa adresse, ñu ñëw ne la da ngay fay 120 000. Ñenn ñi ñu ñëw ne la da ngay fay 15 000. Loolu amul benn cohérence. Yaakaar naa ne bu fekkee ne maire bi am na pour ñëw ut dara ci marché bi, ut ay koom-koomam ci marché bi, waaye dëgg-dëgg am na lu mu war a delloo marché bi. Te damay wax ne li mu war a delloo marché bi delloowu ci tous la delloowul marché bi. Marché bi mu ngi ci jafe-jafe yu méttee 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 métti métti. Benn mooy affaire publicité bi, nit boo ñëwee di ko fayeku ndax lim bind ci kaw palaasam mbala ci kanamu palaasam, mu ne la lii mosuma koo fay ndax xaw ma woon sax dañ koy fayeku, kon xaaral ma dindi ko, jënd peinture am le même jour mu peinture ko dindi ko mu set, nga ne ko du tee da nga koy fayeku. Ay cas ay cas ay cas yu bëri lañ ci am ci marché bi, ñii ñu leen fay cent et quelques mille. Ak ci jamono bi ñu toll nga xamante crise lañ nekk, commerçant yi amatuñ dara lu si luñ jàpp, bénéfice bu ñu doon am wàññeeku na, état seetaan nañu, industriels yi ñoo ngi yokk seen produit yi, bénéfice amatul, crise métti na, dund gi seer na, ñu ñëw dañuy andil ay facture cent et quelques mille pour ñu fay ay ligne dañoo bind suñu kaw place yi waa kër Serigne nangam vente de nangam. Te loolu ñun nangu nañ koo dindi, waaye terewul dañu wax ne par force da ngeen koy fay, sinon ñu tëj seen place yi. Mais loolu bu fekkee ne am nga yow loo war a jëli si marché bi, La jël si marché bi, mais war am na loo war a delloo si marché bi. Marché bi amul sécurité. Sécurité bi fi nekk, ay paa yi màgget ñoo fi nekk depuis seen maam yi ba léegi ñoo fi nekk. Jël nañ suñu moyen di leen fay, mais dajul. Marché bi heure bu la neex nga dugg fi, heure bu la neex nga génn fii. Xaj yaa ngi fi. Barki Demba Njaay benn meer xaj da ko marché digg marché bi, te day romb rek xaj bi yóotu ko sex tànk bi. Marché boo xamante ni autorité municipale bi mën naa seetaan, amul sécurité. Autorité bi mën naa seetaan ay xaj di fi nekk di marché di matt nit ñi. Marché boo xamante ni autorité bi mën naa seetaan ay nit jugee fële ñëw lal li wër marché bi di wanteer suñu produit yi ñuy jaay. Dem leen dugg mbaar fa ko jaay, mbaa ngeen dugg mbaar xattu, mbaa ngeen dugg mbaar effet. Jaaykat yëpp a ngeen lal basan tëdd di nelaw.
Di yokk rek si li nga xamante ni moom la président doon wax si point yi nga xamante ni mooy jafe-jafe marché bi. Ah, bu ñu ne jafe-jafe marché bi nag, li koy njëkk mooy li koy waral marché. Bu ñu ne marché, dafay am ñuy taxawu marché. Ah, man cinquième si li may wax si point bi may ñëw rek mooy marché bi, xam nañ ne depuis yàgg na lool li nga xamante ni ñoo jiite woon marché, parce que dafa am ñu ñuy wax ne ñooy yore marché, ñoo xamante ni ñooy dox diggante municipalité bi ak waa marché. Ñoom li ñu def mooy dañoo créer commission aide au marché. Commission aide au marché, ñeen jiitaloon ñooñu gisuñu leen, déggatuñu leen. Am na ñun ñu fa boole ko nag, am na si ñoo xamante ni dox nañ ay relation, ñu mujj yàgg ñu teggi seen tànk. Léegi nag ñooñu nag ñan la ñuy jëflanteeg? Mooy marché bi dafa jot ñu nekk marché, ñu joxal ñu gérer seen marché. Mooy lan? Problème mu délégué moom mooy gérer marché central Kaolack, te yaakaar naa délégué amatul si marché central Kaolack. Léegi nag commission collectif ànd taxawu marché bi defoon na élection délégué sectoriel. Secteur bu nekk formé nañ fa délégué ba ñuy 36 délégué. Léegi nag mu des si ñu jéem a fal délégué principal boo xamante ni mooy jiite marché bi. Léegi loolu nag dafa jot nag ñu woo autorités yi, ñu jéem see taxaw, ñu jéem a fal benn délégué principal, ñu woo ñu ko organiser ak ñoom, ñu jéem a fal benn délégué principal boo xamante ni moom mooy gérer marché central Kaolack, parce que marché ña fa nekk ñoo koy gérer. Yaakaar naa ñëpp gis nañ monsieur le maire bii bi muy wër di campagne, daf ne woon buñ gañee maire yi, buñ gañee maire bi, marché ña fa nekk ñoom ñoo war a gérer seen marché. Loolu yaakaar naa bu ngeen duggee si vidéo yi da ngeen ko gis. Ñun suñ jotaay bi njëkkoon a toog ak moom ci problème foire bi, waxoon nañu ko.